Njóogu.
Waaw.
Doro day dafa nekkoon koo xam ni ku puissant la woon ci nguuru Macky, ci nit ñu ko présenté woon. Ba boo seetloo ñu bari ci parti bi daanañ jëflanteeg moom ak di amlanteeg moom. Mais bi Macky Sall daanoo la ñu xam ni yorul. Ci boog li ñu àttee wax ni dana fay lii, après dana fay lii, ñu xam ni kon du woon milliardaire wala boog am na lu mu nëbb. Yoon may ko liberté provisoire, léegi nee nañu daw na. Waaw.
Waaw, ñooñu de daanaka boo seetee yoruñu, maanaam dañuy créer ay nit ñoo xam ne xaalis ba dafay jaar. Léegi nag da ngay jékki-jékki rek dégg benn tur ñu naan la diw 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 diw, fekk ne diw moomu li mu yor yëpp Assane ko moom, waaye Assane da koo jaarale ci son bu nag moom dana fës. Mais nag am na yeneen business yoo xam ne bi business su Assane la. Mais Assane ay jël alal ji muy jaar ci yow. Léegi nag pour nga am benn crédibilité bi ñu lay gis ngay def yenn yenn yi, di doxalee nenn ni, comprendre nga. Léegi nag mais yi koy créé waat yëpp nag day delluwaat ci turu Assane. Ay moomeelu Assane la. Léegi nag nga bañ a am ak Assane benn rapport, mais ñu mel ni Assane dañ ko présenté comme entrepreneur bu normal bu tegu ci yoon ak et cetera. Ñoom nag du ñu yem léeg-léeg ci ki leen di utiliser lim leen di defloo. Mais bu tur wi jógee ñoom it dañuy bëgg a créer waat yeneeni mbir ci tur boobu ñu am. Yooyu moo ko dab. Wala comprendre li ma la Maanaam bu doon dafa bàyyi fa yëfee di jaar rek di fa jaar.
Xam na. Waaw, xam na.
Maanaam du am problème ak kooku. Mais ñoom it bu ñu demee ba tollu fenn fi, dañuy créer waat yeneen i mbir yoo xam ni parce que dañuy amaat beneen crédibilité, nit ñi dañuy jàpp ni kii nañ léegi ñu jokkaloog ñeneen.
Si.
Ñeneen ñooñu ñuy jokkalool nag fa la jafe-jafe ga amee. Jafe-jafe ga nag ba mu amee nag, mais li lay wan ne la fa ko nit ñi tegoon, parce que bu fekkoonte ni yeneen ya nga xam ne moom la doon taxawal wala mu ko doon def dëgg-dëgg mooma la woon, kon du am jafe-jafe yi nga xam ne moom la am.
Ok.
Mais la daan ñëw ak fa mu daan kii, looloo mënatu la demee noonu, ba noppi yëf yi day bloqué. Ba noppi kële tamit day orienté waat yëf ya bloqué ko, parce que tamit du bëgg tamit après affaire yi am rapport ak kii quoi.
Si.
Léegi nag looloo tax nag maanaam dañ leen di daanaka dañ leen di bàyyi rek.
Ok.
Léegi nag bu ko defee nag ñu def phase ak ñi nga xamante ni bi ñoom lañ doon defal ñoom yeneen yëf yi. Bu ko defee nag loolu mooy li nga xamante ni mooy dal ci seen kaw.
Noo gisee ñi ni daw gi complice la, dafa am ñu ko jàppal tànk, ñii ni ci yoonu suuf bi la jaar, ñu ni yoonu suuf bi neexut jaar parce que gars yi fépp lañ fat.
Waaw, xam nga daw gi moom daw gi moom Sénégal moom am na yoon yoo xamante ni bii moom ñi bëgg a génn dëkk bi bu ñu fa jaaree mën nañoo am sens pour génn. Parce que frontières yi, sunu frontière Afrique yi dëgg kii wut quoi. Frontières yi xam Noonu yaraax na lool.
Dafa yaraax.
Yolom na trop.
Tey bu la neexee booy dem Casamance nga aw Gambie jàll.
Donc pour génn dëkk bi
Kenn mënu ko tere. Waaw, booy dem Casamance da ngay aw Gambie jàll. Bu la neexee nga dem
Pour wan la rek Omar Sarr mi mës na koo wan kii bi ñuy interdire ne ku génn. Mu dem Mauritanie daal di ñëw jël avion wàccaat fii pour wane gars yi ne leen fii affaire yi kenn mënu la téye kenn.
Kenn du génn. Mun leen ko teg.
Donc yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom moo fi ne. Mais li lay wan rek mooy gëw ma ni li ñuy teg tegandi loxo mën na koo indiwaat. Waaw, parce que xamoon na lool. Parce que bu fekkee ne da nga mesurer yow li nga fi am yëpp, li nga xam ne moo nekk ci sa tur yëpp, bor bi ëpp ko.
Bor bi ëpp ko.
Nooy ñëwaate?
Wax nga dëgg, waaw, su dee say am am.
Waaw.
Matul 1 million 300.
Waaw, matul 1 milliard 300. Bu dee kër yi nga fi am amul matul loolu. Ba noppi bu fekkoon ne mat na ko, peut-être mu jaay ko, daa dee fay bor, comprendre nga. Mais jàpp na ni peut-être am na yeneen bor yoo xam ne peut-être gisaguñu ko.
Waaw, dafa am yeneen dossiers yu ko fekk.
Waaw, am na yeneen dossiers yoo xam ni peut-être gisaguñu ko. Mooy daal gis nga pareen saay ñii ngay dégg ñëpp lekk rek nga jékki-jékki rek dégg leen ñu ne fës. Moytul ma genre nit ñu am alal ñooñu. Léeg-léeg amuñu dara, nit a leen di làqatoo rek.
Te dañuy mën a maye de, Alaaji.
Waaw, Nit a leen di làqatoo rek.
Dañuy mën a maye.
Xam nga après ñoom ñooy projecteurs yi quoi. Ñoom la gars yi ci ngay focus, ci leen ñëpp di focus. Diw gis ngeen diw léegi, mais ndekete diw moomu du diw ga, butéel baa nga ca wetu. Kan mooy butéel bi? Ndekete dañ koo sotti diw rek, dañ koo niinal rek.
Mais du dëgg-dëgg moom mooy diw. Diwa nga ca wet beneen côté ba. Maanaam dañu koy làqatoo rek, mais nag bu ñu focusé noonu ba def projecteur yi. Comprendre nga? Léegi sax dinañ créer ay kii xaritu diw la, xaritu diw la.
Waaw.
Kii du diw, est-ce que kii du kiiwu diw? Peut-être sax du xaalisu ñooñu ñooy jàll ci yeneen yi nga xam ne moom lañ kii parce que dañuy jekki-jekki ñu présenté la Assane, jekki-jekki Assane bu ñu bëggee def publicité ñu leen Assane a ngi nii, mais dañuy jekki-jekki dégg ñu ne ay tur la xaritool. La plupart ña ñuy wax ni moom la xaritool fañ lay joxoñ du ko du ñooñu.
Xam naa waa du foofu.
Mais day am ñeneen ñoo xam ni fa la yëf yi di jaar. Léegi nag yow boo demee nag léegi yow di def sa enquête daal ne ah Assane xaritu diw la ak diw ak diw. Boo defee foofu sa enquête too jàpp dëgg-dëgg ñan la doon defal affaire.
Parce que ñu bari Marème lañ doon joxoñ.
Waaw.
Diw xaritu Marème la.
Léegi nag boo su ay yooyu yëpp ay fausse piste la yu ñuy joxe. Yi ngay dégg yëpp yooyu yëpp day àndaale ci yëf yi. Ay fausse piste la ñuy joxe quoi, maanaam dañuy créer Assane, créer ay fausse piste yoo xamante ni bii ñooñu lañ koy linkeel. Ba ci sax mu yegg sax ba ci waykat yi mën nañ la way diw xaritu diw ak kërëb kërëb, yooyu yëpp ñu ñi di focus foofu. Léegi nag bu gaa yi ñëwee di enquête nag bu ñuy xool ci ñooñu du ñu mës a gis lien boo xamante ni bi jëm na ci wàllu koppar, te fekk na ne am na keneen koo xam ni mooy nekk mbir mi ci suuf, kenn du ko xam. Comprendre nga?
Mais Alaaji, ku ñu dénk yu mel noonu, looy fësee, looy indee sa bopp, maanaam présenter sa bopp askan wi?
Non, moom président moom dañ ko. Dafay jouer rôle.
Mais moom Waaw, rôle boobu lu tax moo nit ki di ko jouer? Man kay bu ma nit dénkee dara, dama naan mukk.
Mais rôle boobu avant Avant que ngay dégg ñu lay wax Doora, lan la woon?
Lu mu woon comme?
Lan la woon moom?
Comprendre ma ni nga laajee de.
Maanaam tey avant ngay dégg Doora.
Muy mel ni mu mel.
Moom lan moom moo nekkoon kan ci dëkk bi?
Waaw, moo nekkoon kan?
Waaw, lan la doon liggéey, lan la doon
Waaw, loolu pourtant man loolu laay laaj.
Lan la woon?
Lan la woon, waaw.
Waaw, moo tax nag léegi nag ki la créé pour def la dara moom moo lay gélo kii dañuy ñëw fekk nit koo xam ne kii li ñu soxla yépp mi ngi ci waa ji, ñu jël ko teg la ci benn projecteur yi ak affaire yooyu di la defloo kii.
Mais loolu kay alaaj, da ngaa war a dem fekki ab liggéeykat bu liggéey bañ ne kii moom daa war a am.
Waaw, yooyu yëpp am na.
Waaye fekk koo xam ne kenn
façon bu nekk am na nuñ koy defee façon bu nekk, façon yooyu day am yeneen façon day am. Waaw, gars yi bu ñu bëggee rawale façon bu nekk la ñuy jaar pour rawale.
D'accord.
Waaw, léeg-léeg nga gis ay boutique yoo xamante ni bii nga defee ne boutique yi boutique la.
Fekk dañ ko lëmasoo rek.
Jaay mën nay jaay sax di perte. Soxlawul na nekk rek.
Nay jaay rek.
Ba ñëpp xam ne lii mooy magasin nangam, magasin nangam, mën nay jaay sax di perte.
Comme exemple ma jékki-jékki rek ubbi restaurant.
Waaw.
Léegi yor restaurant bi ñu ni son bu ma ngay res fekk restaurant bi dama ko ubbi nii rek pour.
Voilà, léegi nag mën ngay def ay versement yoo xam ne bii jaayoo ko. Di dem di verser ci banque ba parce que dinañ diw moo yore lii bi.
Sa soo looy liggéey gisoo sama restaurant bi.
Waaw, xoolal sama lii, xoolal sama
fekk restaurant bi li ngay verser restaurant bi génnewu ko.
Waaw, génnewul dara. Mën ngay jaay sax di perte. Léeg-léeg nga kii sax jaay nit mu jaay jënd ginaar nga dolli ko ci ñaari pooc.
Wala ma xëy Europe taxi su ma versé nangam yi ni sooy bu looy liggéey ma daal gisoo sama taxi.
Voilà, dañuy fexe daal ba xam kii bu ko defee léegi. Soxlawuñu kii bi quoi.
D'accord.
Waaw, mais li ñu soxla rek mooy na xaalis boo xam ni nee nañ fii la jóge, fii la jaar, lii la def, fii la dugg.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf.